La force d'une vision commune.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مشكة الأنوار وينبوع سعادة والكرام، وعلى آله وأصحابه أولي المجد والتداني، ورضي الله تعالى عن صاحب الختم المحمدي أبي الفيوضات والأنوار مولانا أحمد بن محمد التجاني. مشاهدونا الكرام ومتابعينا عبر تلفزتكم المفضلة تلفزيون فيتور ميديا، نحييكم بتحية الإسلامية ونقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñaanal mbooleem xalif généraux yi ne ci biir réew mi, Yàlla bàyyi leen fi nu wér, ñaanal leen nu wér. Sëriñ Babacar Mouhamadul Mansour, xalif général Tidiane, njabootu Seydil Hadji Malick, Sëriñ Mouhamadul Muntaxa Mbacké, njabootu Cheikhul Khadim, Thierno Mouhamed Bachir Tall, xalif Omarien, Sëriñ Mouhamadoul Mahi Niass ca Medina Baye, Sama Tidiane Niass ca Léona Niassène, Sëriñ Muniru Njegéen, bàyyi wunu benn ëttu kër yi diine. Dem nañu Njaasaan ñaanal xalifa bi, cene ba xalifa bi, yal na Yàlla yokk leen dëgëral, ñaanal nag xalifa bi Sëriñ Mouhamadul Muxtaar Laay. Mbokk yi, tey jii xam ngeen ni appel baa ngoog na ngay waajal jamono bi temm xel yépp mi ngi ci Seydina Limaamullahi al Mahdi al Muntazar ca wooteem ba del siwaat na. Mbokk yi, wooteem boobaak léegi yaakaar naa ëpp na 100 at. Loolay waral kenn loolu nag faaw taxaw seetluwaat dana ci am dëgg-dëgg. Looloo waral nuy woo ay boroomi xam-xam pour nu wax ak nun nu mën a comprendre kanay Seydina Limaamu, kanay Seydina Isa, njabootam gi seen doxin lu mu doon fii ci réew mi, muy teraanga réewum Sénégal. Tey jii nag koo xam ni mbokk yi, yaakaar naa réew mi, bitim réew, àdduna bi ñëpp at mu jot ñu laaj ñu ko. Gëj na télévision Futurs Médias am na 3 at. Sunu téléphone yi heure bu ne, Mame Ablaye Kébé kañ lay ñëw, Oustaz Pape Hann quartier général, ndax Mame Ablaye muy ñëw, ndax cofeel gi nit ñi am ci moom, mbëggeelam ci Seydina Limaamu ak njabootam la kenn xamul nu mu toll, mais waxtaanam ak xam-xamam ak pédagogie am loola waral nag ren jii nag alhamdulilah am nanu ko. Fukki sëriñ ak juróom-ñaar ñoo ma am fu ñu ma ko téyel. Bi ma ko woowee rek xaw naa def nii, waaye jàppal nañ ma ko. Mbokk yi, indil naa leen seen sopp bi. Mbokk yi, indil naa leen ki ngeen namoon, indil naa leen ki ngeen ma doon laaj 3 at yi, Maam Ablaye Kébé, Lay Maxtaar Alassane ak Seyni. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay ndokkeel, di am mbégte lool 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 di jàkkaarloog yow. Ma bàyyi la nga nuyu.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokku jullit ñi, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaax, di ñaan ci kàntanu Yàlla baaxu Baay Laay alayhi salaam, sunu jotaayu tey bii Yàlla na ko Yàlla boole ca jotaay ya mu nangu. Di nuyu réew mi yépp, di nuyu xulafaa yi ci réew mi ak seenu njaboot, di leen ñaanal Yàlla dëgëral leen te Yàlla kàntanal leen, te lu ñu bëgg mooy njaboot gépp tënku ci siraatu mustaqim, Yàlla defal leen ko. Yomb na Yàlla, Yàlla na ko Yàlla def. Di nuyu bu baax suñu xalifa, di ko ziyaax, di ko teg ci wàccuwaayam, waaye di ko ndokkeel ci bés bu tedd bii nga xamante ni ci lañu jëm. Di ko ñaanal Yàlla defal ko ci ndam lu sut njortam. Loolu yomb na Yàlla, Yàlla na ko Yàlla def.
Amiin.
Innahu ala ma yashaau xadir wa bil ijabati jadir. Waaye di nuyu jotaay bi, di ci jiital nag jëmm ju baax, ju tedd, ju am solo lool, ku yiw, ku tabe, koo xamante ni dëkkul fenn, ci këru diine yépp la dëkk, ñépp ko bokk, ndax moom ñépp lay sagal, ñépp lay gunge. Yàlla rafetal xelam, macha Allah, Yàlla def ko muy borom xam-xam, waaye du dox mukk ba tëggu, wàcce boppam ba ànd ak ñépp, ndax loolu moom la roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku nag Sénégal du ma leen ko présenté, mooy jëmm ju tedd ju baax ji nga xamante ni mooy oustaz Pape Hann. Kenn dootu ko présenté réew mi, kenn dootu ko présenté këru diine yi, waaye mu yar boppam ba kenn doxul ba dajeeg moom fenn ci loo xamante ni dañu ko cay fekk daka ca xeeb. Pape Hann boo ko séenee muy dem rek, xamal ne ci farata la ne ak luy yëngal dundal diine. Kon El Hadj Pape, ñuy kontaan ci jotaay bii nga nu dalal. Yal na la Yàlla jàppale bi jaay seydil wujud. Nuyu mbokk yu tedd yi ma àndal, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla fay leen. Waaye nuyu sama xaritu bopp, Mu gunge ma te at mu jot bu ma fii ñëw moom lay àndal. Muy Cheikh Ibrahim Ka, di kenn ci man, di sama xaritu benn bakken, di ko ñaanal Yàlla yàggal taxawaayam. Waykat yet Yàlla daas seen baat te muccal leen bi jaayi seydil wujud. Di nuyu réew mi yëpp nag, di leen wax ni wallahi namm naa leen ni ngeen ma nammee. Kon nag El Hadji Pape, comme nee na dafa ma jekku.
Waaw.
Kon nag bii paa moom nangu naa ni jekku na ma, yegsi naa.
Mi ngi noonu.
Yàlla nu Yàlla dimbali.
Am nañu mbégte, cofeel lal ko réew meeg bitim réew. Mbëggeel gi nu am ci yow. Sa mbëggeel ci Seydina Limaamu, sa mbëggeel ci Seydina Isa, sa mbëggeel ci njabootu Seydina Limaamu gépp, mais sa doxin, waaye sa pédagogie, allahuma la addur, Yàlla bu lor jóge ci ñun ñëw ci yow. Sa pédagogie, sa xam-xam ca mën koo génne. Yal na Yàlla yokk la dëgëral. Moom lay tey nag xam naa yi fi jaar daan na yëngu, yi fi jaar daan na neex lool. Bari na ci ñoo xam ne xamuñu woon ci yi fi jaar, jot na noo xam. Mame Laye, ci ñu dugg ci waxtaan wi. Ci réew mi ñu ne te mooy Sénégal, néew ci soowu jant bi, ñu jékki-jékki am ko génn ne yonantu la, te Yàlla waxoon ne yonantu jeex na. Loolu question boobu yaakaar naa mi ngi bëgg a bari lu muy dugg ci nopp nit ñi. Nit ñi di werante ndax doomu aadama yi dañu am xel, ndax al aqlu huwa markazu tamyiz, xel mooy magasin ràññetle. Li jaaxal nit ñi, Mame Laye, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa gane àddina 570 ca Makkatal Mukarram. Guddi gi dem, fajar gi ñëw, yonent bi ñëw. 632, 12 fan ci Rabiul Awal, yonent bi dem moom sallallahu alayhi wa sallam. Ñu gas ba mu xóot, ñu suul ko moom yonent bi, dañ ko suul fee mu tëdd ca Madinatul Munawwara, ñu denc ko. Yàlla ne ko innaka mayitun, da ngay dee, wa innahum mayituuna, ñoom it dañuy dee. Léegi maam Ablaye, dee ba noppi dekkiwaat, dikkaat di wax ak nun, dem dikkaat googu, dem dikkaat, loolu nu mu mën a nekkee? Loolu faw nit ñi tamit mën a comprendre loolu, parce que da ngeen ñu wax ni Seydina Limaamu dafa ni man la démb, man la tey. Yonent bi nu gas ba mu xóot, Yàlla wax ko ci Alquran ne ko da ngay dee. Dem dikk gi, dem dikk gi, dee ba noppi dellusiwaat, parce que wax ko da ngay faatu, wax ko da ngay nelaw. Mayitun la ko wax, innaka mayitun wa innahum mayituuna summa innakum yawma alqiyamati inda rabbikum taxtasimuuna. Loolu daal laa bëgg nga leeral téléspectateurs yi ci dem ba noppi dellu si waat.
Bismillahi rahmaani rahim. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, ñi ngi sant Yàlla bu baax, ñi ngi sant Yàlla bu baax, ndax sant rek moo war jaam. Yàlla mooy boroom dogal, te tey jii ñu toog fii ci plateau bi di waxtaan, Yàllaa ngeeg ay dogalam yoo xamante ni ku mu ko tegoon tey ci yow doo ko tal ba di fi yegsi. Kon ci kàntanam rek lanu maye wér, ci kàntanam lanu maye tal, mais ci kàntanam lanu maye fekke. Ñett yi ma wax yëpp, benn doom aadama moomu ko ci, lépp Yàlla moo ko moom. Damay faral di wax ni am na lu nit ñi xeeb ndax li leen ko Yàlla defal, te bu ñu nattoon valeur bi mu am, ku xëy balaa ngay def dara, wala nga naan kaasu ndox teg ko, wala nga lekk ku du ceeb, balaa beneen di fekki bopp ba ca des, di nga sant Yàlla. Mooy bërët bërët.
Jékki-jékki rek jóg.
Jóg jóg rek ni bërët.
Allahu akbar.
Sa téléphone sonné na, Pape, maa ngi ñëw ci question bi, nga ni bërët jël ko. Mar nga naan ndox, ni bërët jël bidon bi naan. Bëgg julli, ni bërët jël sa sajaada, ni bërët dem jàppi. Yooyu bërët nu Yàlla defal ba mu lamb ci ñun ba ñu xeeb ko. As gor nga tëdd ca lalu hôpital yi, bari wërsëg lool, bari kàntan lool, te Yàlla xañ na ko.
Allahu akbar.
Kon ñun ñi Yàlla may ñu fekke, mu may nu ànd ak wér ak sago, war nañu ko delloo sant ci loolu munu defal. Te di delloo cant gi moom mooy indi yokkule. Alxuraan moo ni wala in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid. Kon ñu sant Yàlla ci li munu defal, di ko ñaan Yàlla na ko yokk, muy wér gi, di fan wu gudd wi, lépp Yàlla na ko sunu borom fulandil. Alaaji Pape, ma am kontante ni ma la koy waxee pour tontu sa question bu màgg bu rafet bii nga posé. Wax ni Dafay xaw a diis xëy na ci xel nit ku ñu gas ba mu xóot rob ko. Mu delluwaat feeñ ni man mii la ñu roboon démb, maa ngi nii taxaw tey. Waaye dama jàpp ni kii ñuy waxtaane tey, te du ma yàgg ci question bi. Loolu la fa wax. Du tey nan ma mus a poser question bi aussi. Pape mu tedd mi posé na ma ko ba tey. Mais nii mu ko indee nii, musu koo indee ni nii. Te wax na dëgg nag, mën na ub bopp, mën na tëj bopp. Waaye dafa am loo xamante ni man waxaluma ko. Ñun ñi fi toog kenn waxuloo ko. Moom ci boppam moo ko waxal boppam, te bi mu koy wax dafa lucide. Moo ni mën a démb, mën a tey. Yow a kan? Doomu Abdoulaye Diak Amina. Yaay kan? Doomu Alassane ak Coumba Ndoye. Ah, mais El Hadji Pape, dafa am loo xamante ni nit ko jokk doon doxi soxlaam, di doxi yitte, génn àdduna, ñu rob ko, mu jékki-jékki ñëwaat. Mais boroom xam-xam yi dañu wax ni mooy al istinsaaxul bashari, la réincarnation de l'âme. Al istinsaaxul bashari, la réincarnation de l'âme. Maanaam nit ku ñi dem na ba pare ñëwaat. Am na ñu bari saxal na ni loolu lu am la, lu mën a nekk la. Mais Oustaz Pape Hann wax na dëgg, te maa ngi leen di seedeel ni ku bëgg bàyyi laay njabootam la. Lépp loo xamante ni daf ko laaj, daf ko laaj, puisque ñi ci biti dañ ko koy sant di ko ko laaj te jotuñu ci ñun. Mais dafay jaadu ku wax lu toll noonu nga indil nag lay wu mën a dugg ci nopp nit ñi, Pape.
Waaw.
Am du am déet?
Bu wër.
Bu Yàlla fekkee mbindeef koo xamante ni nit cundum la, kenn jiiñu ko ko bon wàlliyu, kenn waxul ni yonent la, Yàlla fekk na ku toll noonu mu rey ko ba mu neex ko mu dekkal ko. Waaw, fekk na ku toll noonu koo xamante ni yorul sax garaatu yonent, Yàlla rey na ko ba mu soob ko mu dekkal ko. Yàlla fekk na kuréel bu ànd di dem, mu bàyyi leen bu ñu dugg ci benn grotte, mu rey leen ñoom ñëpp.
Waaw.
Am det?
Waaw.
Ba mu soob ko mu dekkal leen. Ba may jëkke mooy am na loo xamante ni lay wi gën ci lay yi mooy layu alxuraan.
Waaw.
Am det? Alxuraan mooy lay wi nga gën a xam ni moom mooy lay wi gën ci alxuraan, ci lay yi. Boo demee ci alxuraan, Oustaz Pape, Uzayru, foog naa ni kuy jàngkat xam nga ko, dégg nga turam.
Moom la yahud yi di wax ibnullahi.
Moom la yahud yi di wax ibnullah. Mais lan moo tax ñu dem ba yahud yi di ko jiiñ doomu Yàlla? C'est parce que Yàlla daf ko rayoon at yu baree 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 bari, dekkal ko. Dekkal gi ko sama borom dekkaloon, mu dog bay doxi soxlaam, di dem ak di dégg, xam ni moom mii dee woon na dekki na. Moo tax ñu ni kii dee woon ba dekki, bay ñëw di wax soxlaam, te xam na ni way dee la woon, way dekki la, kon kii doomu Yàlla. Mais sori na doon doomu Yàlla, Yàlla amul doom. Lam yalit walam yulat.
Ndax Xuseyru Yàlla rey na ko 100 at, dekkal ko.
100 at. Romb dëkk rek la Xuseyru def, romb dëkk rek daan ni mais dëkk bii nii mu mel. Ah, ni dëkk bi mel, ndax lii am na ku ko mën a
dekkal?
Dekkal, Yeesalaat ko ni mu deewee.
buñ deewee.
Yàlla bàyyi ko ba mu wax li muy wax, mu bàyyi ko ba mu tëdd ci ron garabam ak mbaamam. Yàlla fekk ko fa, ndax taxunoo jóg, maa ngi ñëw ci guddi gi. Ci bés bi ni ko këfet jël ruwam.
Aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya xaawiyatun ala.
Waaw kay, olof nee na xaayaan ku dégg séeréer.
Qaala anna yuhyi hadihi llahu ba'da mawtiha fa amatahu llahu mi'ata aamin summa ba'asahu qaala kam Qaala labistu yawman.
Xaala kam labista? Labistu yawman aw ba'da yawmin.
Qaala bal labista.
Xaala bal labista mi'ata aamin.
Mi'ata aamin.
Te bu ca yem.
Fanzur ila ta'amika.
Fanzur ila ta'amik, ila ta'amik wala wa sharabik lam yatasanna.
Wanzur ila himaarika.
Wanzur ila himaarika.
Wa linaj'alaka linnaasi.
ayatan Linnaas.
Kon nga dégg ni Uzayru
Wanzur ila xidaami kayfa nunshizuha summa naksuha laxman.
Laxman.
Allahu akbar. Est-ce que
Kon nga dégg ni Uzayru dafa tëdd di nelaw. Yàlla jël ruwam, rey ko, rey mbaam mi nga xamante ni moom la waroon. Jékki-jékki rek mu ni nekk, mu ni tekk, dara yëngootul. Jékki-jékki mu sopp suñu boroom, mu ni ko pëkk-pëkk, mu ni bëret, mu ni ko: mais yow, ñaata fan nga fi def? Kam labista? Qaala labistu yawman Aw ba'da yawmin.
aw ba'da yawmin.
Mu ni ko Uzayru ni Yàlla: non, man benn fan laa fi def wala genn wàllu fan. Yàlla ni ko: benn fan nga def fan? Mu ni ko: fii ma tëddoon. Mu ni ko: ak lan? Mu ni ko: genn wàllu fan. Yàlla ni ko: déedéet, ba labista mi'ata Amin, tëdd nga fi 100 at.
amin. Allahu akbar.
Uzayru Tëdd na ko fa 100 at.
100 ans.
Bi ko Yàlla nii bërët dekkal ko, mu ne ko: démb laa fi tëdd wala genn wàllu bés. Yàlla ni ko: noo, 100 at nga fi tëdd. Mu ne Yàlla: 100 at. Yàlla ni ko: 100 at. Yàlla bëgg a wan Uzayru ni ko man mii maay borom kantan, maa man lépp di ko def. Mu ni ko: bul sonn, unzur ila taamik Wa sharabik lam yatasanna.
wa sharabika.
Mu ni ko Uzayru, mu ne ah, mu ni ko: xoolal bi ma lay rey ba nga def fi 100 at, lekk ga nga yoroon doon ka lekk, sa ñam wa yàquwul, foroxul.
Allahu Akbar.
100 at. Ñam wa yàquwul, foroxul. Mu ni gees ni ko: bul yem ci ñamu ya, xoolal sa ndox mi nga doon naan, xoolal raisin bi nga doon naan. Zur ila sharabik, xoolal li nga doon naan. Mu xool ndox mi, xool raisin bi, mu ni ko lam yata Sana.
sanna.
Mu ni ko ënnul, nëbul, yàquwul. Xoolal raisin rek, ku ko denc 2 fan fu làqu rek, fu dara dugg rek mu yàqu. Yàlla mën a téye raisin yi, denc ko 100 at te yàquwul.
Ndox mi 100 at ak ñam bi.
100 at ak ñam li. Yàlla ne ko yemu ci, yemu ci de. Mu ni ko: xoolal, unzur ila taamik kayfa nunsuzuha summa naksuha laxman. Mu ni ko: xoolal léegi, xoolal mbaam mi, mbaam maa nga nële. Mu xool mbaam mi, mbaam mi tëdd dee ba yax yi génn wow koŋ. Yàlla ni Uzayru: xoolal mbaam mi nga xamante ni mook moom laal reyandoo woon, xoolal ni nga xamante ni noonu laay dajalee yàppoo yeeg yax yi.
Kayfa nunsizuha.
Summa naksuha laxman. Ba mu sottee, xam nga lu mu wax? Mu gis jékki-jékki gis mbaam mi commencé solu yaram, jékki-jékki gis yax yi di duggante, jékki-jékki gis sidit yi di duggante. Mbaam bi jékki-jékki ni bërët jog ba fëggatu ci kanamam.
Allahu akbar.
Ba mu xoolee mbaam mii ko Yàlla ni woon xool ko, mu xool ko, mu xam ni mbaam mu dee la. Mu geesu Yàlla ni ko: xoolal ni may dajalewaate ay yaxam, xoolal ni ma koy roofe der, xool ni ma koy dugale bakken, xool ni may roofe noppam ak i boppam ak i tànkam. Uzayru di xool film bi ba mbaam mi nekk mbaamam ba mu xamoon, mu ni bërët jug ci kanam fëggatu, ca la yuuxoo daal ni: a'lamu anna Allaha ala kulli shay'in xadir.
ala kulli Fa lamma tabayyana lahu qaala a'lamu anna Allaha
ala kulli shay'in xadir. Mu gis nga loolu boroom xam-xam yi tudde alxaayida al asasiya fil tawhid, a'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Ndax ñëpp d'accord ni Yàlla amul lu mu tële, lépp rek la man. Alxaayida al asasiya fil tawhid, Yàlla moo man lépp, tëlewul dara.
Kon dem dellu si.
Bu doon ko gàtta xel sax ñu ne ndax weccoonu mbaamam.
Waaw.
Mais mbaamu boppam la. Pape, dama lay wax.
Yàlla dekkal mbaam muy gis ci kanamam.
Pape, muy même mbaam mi, dama la bëgg wax benn affaire, Oustaz Pape Hann. Gis nga bu nag yi dee dem di wëggi di naan.
Waaw.
Ñaata nagay dem? Dafay bari.
Day bari, waaw.
Ñoom ñëpp ñooy demandoo.
Waaw.
Sàmm bi moo leen di sàmm ñoom ñëpp. Mais benn nag bu rax ci moom xam na bu ci bokk ak bu ci bokkul.
Moom sàmm bi.
Moom sàmm bi.
Waaw.
Ku rax lu ndox mi bari bari bari, lu nu sëgg ñoom ñëpp di naan di wëgg, dama ni ku ci rax ci bokkul ci njuram xam na ko. Boo demee ci pompier gii, ay jamono buñ fa daan jëlee oto pose sept places yi, la oto yi di bari bari bari, bul yaakaar ni benn borom oto juwaat le na otoom ak boroomam. Loolu Yàlla def na ko ci Waaw kay, ku ci ne xam nga ba Uzayru xam na ni lii mbaamam la, dee na 100 at, Yàlla dekkal ko.
ak ni sept places yi rangaloo. xam nga oto bi nga moom.
Ma wax la, Pape Hann, Uzayru ndax yonent la?
Déedéet.
Bu ko Yàlla manee dekk rey 100 at dekkal ko, yonent saf naa wax?
Déedéet, safu la wax.
Uzayru.
Allahu akbar.
Uzayru du yonent. Dama ni ndem Uzayru la Yàlla mën a rey 100 at dekkal ka, Ndax ab yonent loolu mën na ko wala déet?
Te dundaat na lu yàgg moom.
Te dundaat na lu yàgg. Muy benn. Ñaar, Pap, nanu dem ci asaabul kahfi.
Waaw, ñu duggoon ci xuntuma.
Dugg ci xuntuma, jékki-jékki ànd ak seen xaj ni baret dugg ci biir xunt bi. Fekk dañu daje woon nag buur bu saay-saay. Dégg nga, innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huddan wa rabatna ala xulubihim isqaamu fa xaalu rabbuna rabbuna allah rabbu samawati wal ard. Lam nad'u min dunihi, lu mu wax, ilahan izan.
Te booba
xul naa satatan.
Te booba yonent bi ñëwagul. Waa ashaabul kahfi.
Te boobu yonent bi ñëwagul. Asaabu kahfi dugg nañ ci biir xunt, Yàlla rey leen ci biir xunt mi. Mais nag secret la ci Yàlla def boo xamante ni jar na bàyyi pap seet jàngat. Gis nga bi asaabu kahfi duggee ci xunt mi, Yàlla bëgg leen wan boppam, mu rey leen. Dafa am secret bu Yàlla def. Gis nga nit buy nelaw, boo ko bëggee yee, tàccul ci kanamam mu jóg wala déet? Mais léeg-léeg nit nelaw nga tiim ko tàccu te du jukk.
Waaw.
Léeg-léeg nit nelaw nga tiim ko football tànkam te du jukk.
Waaw.
Léeg-léeg nit nelaw nga ëpp ko te du jukk. Yàlla bëgg wane xarañte gi mu def ci nopp doomu aadama. Xarañte gi mu def ci nopp doomu aadama. Yàlla nee na ma xam ne ñii ma bëgg a tëral fii te fi nekk soriwul marché bi, su ma leen bàyyeeg coowu marché beeg riir meeg pomeeg xale yi di nanu yeewu, te bëgguma ñu yeewu fi ñu tëdd. Dama nam ma ñu ne fi nemm ba keroog sama coobare mu sopp ma may leen jug leen. Xam nga Yàlla wax dafa koste seen nopp. Fa darabat ala azanihim fil kaafi sinniina adadan.
La ilaha illa.
Waaw, fa darabat ay fa sadd. Saddal baaba mooy fattal bunt bi. Daraba mu ngi firi ci arab dóor.
Waaw.
Yàlla daf ko jëli fële, mais du woon baat la bu mu àbb rek jël ko, mais fatt la Yàlla def seen nopp yi. Fa darabat ala azanihim fil kaafi sinniina adada. Yàlla nee na maa bëgg a wane sama bopp. Xam nga nu ma def? Dama jël sama xarañte koste seen nopp ba lu coow li bari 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 kenn jug du dérangé wu. Ñu ne ko fa nga pare, muy déedéet, même xaj ba ñu àndaloon dama fatt nopp ya.
Ba dégguñu dara.
Ba dégguñu dara. Ñu tëdd nelaw ba mu soob Yàlla ñàngami at nangami at.
300 at ak lu topp.
300 at ak lu topp. Yàlla dekkal leen. Nii nii ka waa, mais ñun gars yi biddanti na naa. Ñu ni lan biddanti? Mu ni waaw waaw. Ñu ni ah waaye xiif nañu, demal uti lu ñu lekk. Ñu dem ca marché ba, guddi na taxumaa jóg, dem ci benn jaaykat wan ko xaalis. Ñu ne ko mais yow xaalis bii kañ la? Mu ni waaye yéen jaay leen ma lii, ñun démb lañ nelaw fii. Ñu ni kan nelaw? Xaalis bii suñu maam, suñu maam, suñu maam, maamaati maamaati maamam fekk ko. Mu ni ah, ñu ni waaw. Ñu yéen kan ngeen fi jógee? Mu ni démb. Ñu ni déedéet, yéen réeru leen. Mu ne ah, am na ñun waxoon ni day génnoon nañ dëkk bi te histoire a ngi leen di seet boobu ba nëgër ni, est-ce que kon du yéen? Mu daan ni gars yi daan ni que kon nag nañu ànd ak yéen dem ca fa ngeen nekk. Ba mu ñëwee rek ci guddi, maa ngi ñëw. Dafa dugg rek daan ni gars yi ah, indiwuma lekk de, xibaar laa indi. Xibaar. Gars yi baa yëg ngeen ni ñun fii ni tëdd tëdd nañ fi 300 at yu teg. Gars yi ne que 300 at, mu ne que 300 at ak yu teg tëdd nañu ko fii. Ñu ne ah, ñu daan ni waaw. Mu ne nee naa nag gaa yële nan nu may ci biti ndax ñi ngi ñëw pour xool si leen, nan nu may ba ma waxtaan ak yéen, ngeen defar ñu doog a yegg si. Xam nga lu def? Talal Yàlla suñu seen loxo ni ko Yàlla ndem dem nañ ba suñuy sëti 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 sëtaan ñoom ñoonu mag ñun rey nu balaa ñu yegg si. Yàlla rey leen ci xuntam.
Kastewaat xuntam.
Xas kastewaat xuntam ñu def ko jàkk. Foofu la ñu fa la lislaam jële ba nëgën ni nit bu génnee àdduna ñu sul ko ci min bar.
Allahu Waaw.
Fa la ko lislaam jële. Kon gis nga secret bu ndaw bi Yàlla def rek ci nopp doomu aadama rek. Noonu la def ba gaa yi mënunoo jóg. Kon pap, ñii du ñu ay yonent te Yàlla rey na leen 300 at ak lu teg. Mais ab yonent it Yàlla rey na ko dekkal ko.
Ban yonent la?
Subhaanallazi asra Fan la départ?
bi abdihi laylan. Min al masjid al harami.
Ilal masjidil aqsa lazi barakna hawlahu.
Li nuriyahu.
Li nuriyahu min ayatina.
Innahu samiul basir. Wa atayna Musa al kitab wa ja'alna hudan li bani Israil.
Li bani Israil. Déglu suñu góor gi. Sara alal buraax.
Fi muntaha lahum.
Fi muntaha lahum.
Jaa al xilaaf.
Jaa al xilaafu.
Faraaji.
Faraaja.
Julla Seydi El Hadji Malick.
julla kutbihim. Yonent bi ne ba may rañaan, ba may rañaan.
Waaw.
Man Muhammad ba may rañaan.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Kenn wanuma, kenn waxuma.
Maa romba yonent Yàlla Moussa, marartu bi Moussa yusalli fi xabrihi.
Allahu akbar.
Yonent nee na bi may rañaan kenn wanu ma, maa teg ci sama bët yonent Yàlla Moussa mu yor jëmmu nitam nekk ci bàmmeelam di julli. Kon kay yonent dee na dekki wat.
Oh, jox ma loxo waay.
Jox naa la ko.
Tabaarakallahu.
Marartu bi Moussa yusalli mais fi xabrihi. Yonent nee na kenn wanuma ko, maa tiim yonent Yàlla Moussa boobu maa ngi wuy ji Yàlla ca kaw, fekk yonent Yàlla Moussa ci suuf ci bàmmeelu boppam mu yor jëmmu nitam di julli. Yonent bi nee na gis naa ko. Kon kay bu Yàlla mënee dekkal koo xamante ni du yonent.
Waaw.
Muy Uzayru.
Waaw.
Bu Yàlla mënee rey ba mu nekk mu dekkal ashaabul kaaf.
Waaw.
Bu Yàlla mënee dekkal yonent Yàlla Moussa ba mu taxaw ci xëbroom di julli, yonent Muhammad mi nga xamante ni moo leen gën, bu Yàlla nammee mu jox ko beneen mission mu ñëw ci jamono mu dekkal ko, wartul poser problème.
Allahu akbar.
Te Pape, May ma fi may tëjee. Gars yi nanu yor suñu xel, nanu xalaat. Xel dafa jariñ lu dul xalaat. Mais Pape, doomu aadama rek mooy dem ci tool bi.
Waaw.
Romb benn xooxu darkase, mu sex ka ba mu neex ko, mu sànni ko. Gas ba mu sóor, mu suul. Doomu aadama rek mooy dem ci tool bi, dagg benn xooxu màngo, lekk ba mu neex, mu gas rek, waxki rek, suul ko. Taw bi ñëw taw ci kawam, mango boobu wala xooxu darkase boobu moo dem mujjee saxa saxa sax ba doon garab, ba jur ay meññent, ba man ba nit man ko romb di ko witt di ko lekkaat.
Waaw.
Mais ndem doomu aadama moo ko man ci garab yi, Yàlla war na ko mën a, Yàllaa ko man ci garab yi, war na ko tële ci
tëlewu ko. Subhaana dil mulki azimi daimi.
Est-ce que dégg ngeen ma wax?
Bu baax.
Dama ni xooxu mango bi nga lekk sànni ko, gas, taw bi fekk fi mu sax, doom mu sax a sax ba doon garab, saxa saxa sax ba doon xoox bu mel na ba nga yoroon, mu jur 100 000 xoox yu mango wala yu darkase. Ndeem Yàllaa mën a def noonu garab, ndax nit saf naa wax?
Déedéet.
Kooku mooy borom kàntan li, mooy suñu borom. Te bi ya pap nag dellu si bàyyi lay ci mujjug jamono.
Te kon daal kon mu wax ni maa du maa nekkoon démb.
Démb Nekk tey.
di tey.
Te pap dafa loo xamante ni déglu ma, réew mi ñëpp junj nañu ko.
Waaw.
Ku ko nangook ku ko bañ ak ku ci bàyyi xel ak ku ci bàyyiwul xel.
Mooy lan?
Ñëpp junjoon nañ ni Limaamu dem dina, Muhammad dem na waaye dina dellu si.
Nuñ ko junjee?
Jërëjëf. Man de jàng naa ci àlluwe, yow nag?
Jàng naa ci àlluwa.
Aba jadda ibi jiddi ubbu juddu, léegi la xew de.
Léegi la xew.
Mag ñi fi jaaroon ñëpp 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 ci àlluwa la ñu jàng.
Waaw.
Ku jàng ci àlluwa rek, bàyyi laay ni mën a démb mën a tey, war nga bàyyi xel ca la nga jàngoon ci sa àlluwa.
Ah.
Waaw.
Ci nan?
Waaw kay, xam nga lu xewoon démb?
Waaw.
Baa seen mi mara lif laam laam ra ab asaxeer.
Waaw.
Lif laam ra ab lonk mim lif gaaj nu nara.
Waaw.
Lif laam ra ab lonk yaa mi mara yii moo xewoon.
Waaw.
Ci la mag ñëpp jàng. Aba jadda ibi jiddi léegi la xew. Mais ñi jàngoon baasin mi mara te jiitoon fi te ëppoon ñëpp kasfu.
Waaw.
Ëpp leen baatin, seen njàng gën a barkeel sunuy njàng.
Waaw.
Romboon nan ni dem dellu si am na.
Ci nan?
Bàyyi laay dafa ni def maa demoon dellu si.
Waaw.
Kon kan la woon bu njëkk?
Rasulullahi Seydina Muhammad.
Rasulullahi nu mu tuddoon?
Muhammad.
Muhammad.
Waaw.
Baat bii ma lay wax nekkul ci Isa. Araf bii ma lay tudd nekkul ci Isa.
Waaw.
Nekkul ci Muusa.
Waaw.
Nekkul ci Ibrahim. Nekkul ci Yunus. Nekkul ci Lóot. Nekkul ci Hóot. Lu dul ci biir Muhammad nga koy fekk. Xam nga nu ko mag ñi tudde woon?
Déedéet.
Mag ñi bu daan wax turu Muhammad lu ñu wax miim.
Xaa dem dellu.
Miim.
Xaa.
Xaa.
Ah, miim del.
Miim xaadam.
Xaadam dellu.
Dellu.
Xaadam dellu la ñu daan wax.
Miim.
Maanaam xayin gi. Xaadam dellu.
Xaadam dellu.
Waaw. Dellu, waaw.
Miim del.
Waaw, miim del.
Bu doon dañ tudde xaadam dellu gi ci beneen tur bu dul Muhammad ñu mën a wax. Mais fekk ci turu Muhammad ñoom mag ñi fi jiitu woon ñu indi xaadam dellu ci turu Muhammad, miim.
La ilaha illallah. Oh. Xaadam dellu.
Dellu, miim del.
Tet tet tet.
Waaw, est-ce que yaa muy dégg?
Bu baax.
Pape, déggoo ma de.
Mooy Muhammad, miim xaadam dellu.
Miim del.
Miim del Muhammad.
Bu dee suñu mbokku libu yi baye boo ñu libu sax bu soxnaam meree ba dem këram, jékki-jékki ay ndijaayam dal ci kawam, mu wàññeeku dan ka ala kii kan na man la ah teew a demoon mais a dellu si.
Mais mag ñi fi jaar ñépp, loolu lan moo duggaloon seen xel ba mënuñu woon araf boobu ñu tudde ko laneen lu dul xaadam dellu? Te bu nekkoon ci beneen turu Isaa sax wala Yuunu sax nangam, mais ci turu Muhammad bu am xaadam dellu. Miim xaadam dellu.
Miim del.
Miim del ci turu Muhammad.
Waaw.
Te bàyyi laay defal ko ci, defu ko ci boppam. Ñaka ca def démb la taxoon ñu def ko ci. Ba turu Muhammad bàyyi lay ni maa demoon dellu si mu am Adam dellu. Nan ci bàyyi xel. Moo tax may la may ma vidé question, mais déglul. Lay la la dégg nga suñu waykat ba daa xurubi wu shamsi wa anta mahdiyulaahi, borom cosaan
yaka jàngoon danoo xamul na bila.
Borom cosaan yaka jàngoon, déglu rek. Ba daa xurubi wu shamsi
wa anta mahdiyulaahi, borom cosaan yaka jàngoon danoo xamul na bila.
La ilaha illallah.
Déglu rek. La ilaha illallah. Ba daa xurubi wu shamsi
wa anta mahdiyulaahi, borom cosaan yaka jàngoon danoo xamul na bila.
Déglul, déglul. Mag ñee jaat, mag ñee ni woon miim haadam dellu, miim del haadam dellu. Bàyyi laay ni maa demoon maa dellu si. Déglul. Mboolem lu ngeen fi jàngati soore yay na léebi olof la woon bu yàgg. Léebi olof la woon bu yàgg. Olof yëkkalee boon ne miim adam dellu, miim del. Mboolem lu ngeen fu jàngati soore yay na léebi olof la woon bu yàgg feeñ. Miim haadam dellu, miim del. Bàyyi laay ni maaka moom te sosu ko ci waa këram, defuñu ko ci magi démb ye ñoo ko jàng ci seen àlliwe, tudde ko haadam dellu. Mbooleem lu ngeen fi jàngati sooro yay na léebi olof la woon bu yàgg. Léebi olof, léebi olof. Yéen ñi jàng alxuraan
xam li Yàlla wax ci biir, ñu dellu bañ ci feeñ ci yéen, yéen a tañ ca diine ji.
Déglu. Yéen ñi jàng alxuraan xam li Yàlla wax ci
dellu bañ ci feeñ ci yéen, yéen a tañ ca diine ji.
Ilaha illallah, laa ilaha illallah. Walaw shi'na la ba'asna fi kulli xaryatin nazira. Yéen ñi jàng alxuraan
xam li Yàlla wax ci biir,
ngeen dellu bañ ci feeñ ci yéen,
yéen a tañ ca diine.
Déglul. Huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhu alkitaba wal hikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Yéen ñi jàng
alxuraan xam li Yàlla wax ci biir,
ngeen dellu bañ ci feeñ ci yéen,
yéen a tañ ca diine ji.
Pap miim xadam dellu, miim del.
miim del, Muhammad.
Muhammad. Sama xarit sax daaw góor mbay, maa ngi koy nuyu de passage, di nuyu doomam Sidi Ahmed. Léeg-léeg sax nga dégg ni miim adam dellu, miim del ni Muhammad. Bàyyi lay nag nee na ak lu mën a am, mën a démb maa dellu si mën a tey. Déglul waa pap, réew mi ñu nekk, kan mooy werante mayuk Cheikh Tidiane ci Al Maktoum?
Kenn du ko werante.
Kuy werante mayuk baayam bu baax ba sëñ Babacar borom bono kaare bi?
Ci di fagi dem ak jowaar kenn.
Ku toog ci bërëbam say aajo faju.
Billaahi.
Ku ci boog boroomam. Ku fegu.
Billaahi.
Am déet?
Waaw.
Bu taw musaana am ñàkk ndox amul, ñu ni ko Babacar waxal. La nekk ci xolam mooy bëgg naa mu taw rek, Yàlla def ko te ñaanagul.
Waaw.
D'accord nga am de?
Bu baax. Marabu
Kuy maamu Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum?
Seydi El Hadji Malick.
Borom yaa xaayisal ba.
Lil asdaafi indiya.
Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum.
Waaw.
Moo wax fii ci Sénégal gii, ñëpp di ko dégg, ñëpp di ko dégg. Xam nga lu mu wax?
Déedéet.
Ni man Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, ñu ne yaa mu ni yonti Yàlla Isa, ñu ne yaa mu ni téyel naa ko mbuusam bataay, téyel naa ko mbuusam bataay.
Loolu dégg naa ko.
Sama oustaz Babacar Diop nee na ma ba mu koy wax maa ngi toog, dégg nga ko?
Dégg naa ko.
Mu ni yonti Yàlla Isa téyel naa ko mbuusam bataay. Ah, te ñu ni dee dekki amul, dem ñëwaat amul. Ah Pap, kon nañu wax fa daje woon ak yonti Yàlla Isa ba téyel ko mbuusam. Pap, mag ñaa ngi noonu, yëg nga ni mag ñi jubboog seen borom, mag ñi jubboog seen borom, bu ñu dee ba ñu duggal leen ci seen bàmmeel, dan naan Yàlla ñun kat bëggunu tëdd fii di xaar yowmal xiyam, ndax ñun sa àjjana jaak sa safara jalan yemale, lu la neex rek la ñu bëgg, soppiwaat nu ay yaram, ñu judduwaat ci beneen monde liggéeyal la, mais bëggunu tëdd ci barsàq di xaar yowmal xiyam.
Ndax man dégg naa kàddu sëñ Assane Salam mu ni man maa nekkoon Zeyd ibn Harisa.
Alassane Salam nee na moo doon Zeyd ibn Harisa. Dama ne sama gémmiñ gi ŋaang ŋaa mu tofli ca bataay, moo mujjee wat nel bu set wecc.
Man ku ko sopp la.
Alassane Salam man sama bàyyi la, ku ko xam laa. Kon nag pap, mais kon bu Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum waxee loolu ak dayoom ak xam-xamam, kan moo werante xam-xamam? Ku mu rawul rawoo ko de.
Dégg nañu al ishaara takfi.
Kon takfi li la li ci des mooy sa question bi lay ñëwaat. Dawuma ko. Da nga ni lan moo tax kuréel yi ci biti ak bàyyi lay woote di yonent, te it boo génnee yeneen kuréel yi gën a yaatu mbooloo. Du loolu nga wax?
Waaw.
Que Seydina Limaamu. Te Yàlla yónni ko ci dëgg. Lu waral loolu?
Lu waral?
Ok bay, su ma fa jógee nag nga may ma ma jàng. Pape, tontu bi soriwul. Pape, tontu bi soriwul de. Waxkat bi dafa wax. Te ci xam-xam la, ci leer la bind ay wayam. Ci leer. La mu yor du xam-xam, raw na xam-xam. Ak may la. Ku jal sa doom dugal daara ni ko demal mel ni Maodo, dina fa yàggate du mel ni moom.
Billaahi. Seydi El Hadji Malick.
La ilaaha illallaah. Te Pape, wallaay maa ngi lay wax ni ku bëgg jàng biographie yonent bi te jaaroo ci téereem boobu, sa waaye boo dajee ku ko jàng du ngeen bokk waxin de, du ngeen bokk cafin ci cin de.
Du benn, du benn, du benn.
D'accord nga ak man ci loolu?
Bu wér, bu wér.
La ilaaha illallaah. Xam nga lu mu wax? Wa zaara zullun wa xusnun yaa uxay xuraysan maa yazannuuna anna al amra zul wazan. Dafa ni njàqareeg tiis ak métit gane si nan xuraysin. Ñu ko kañ la leen njàqare ak tiis gane si? Mooy keroog ba Umar bun Xataab duggee ci lislaam. Métit bu métti mi mel noonu dootuñu ko am. Ndax xam na ni jàmbaar ju mën a yokk diine ñëw na. Te yaakaaruñu woon ni dina ñëw. Wa zaara zullun wa husnun yaa xay xuraysan ma yazannuuna anna al amra zul wazan. Nga dégg ni waa bi Umar di ñëw, ndoom mbooloo bàyyi laay bi soreegul. Xoolal yonent bi ba mu wootee ñaata siècle ba nëgër ni junniy at ak lu teg, te bàyyi laay tolloogul ci junniy at.
Junni at ak
L'islam ba ñuy nekk 40 di julli, wahum xaraju min baadi kawnihimi zutlan wa kaana shaabu diini zadara.
Allahu akbar.
Ba nuy génn di bañ a julli di nëbbatu, boobu ci 40 nit la ñu toll woon. Est-ce que ba ñuy toll ci 40 nit booba l'islam am na siècle yi mu am tey?
Déedéet.
Mais ma déedéet.
Déedéet.
Moo waral it wooteeg Seydina Limaamu bi mu ko wootee nii dawagul siècle yi, waaye xol yëpp nangu nan ko te ci yaatu la jëm. Moom kay Yàlla na yeex, dañuy daje bar sàq koo ñëw ñuy la diine jàng fa di gën a rafet, di gën a tedd, di gën a jëm kanam, tey gën a dolleeku.
Te day gën a
Mais Pape,
Yaakaar naa daaw jéeg ak daaw ku ñëwoon daaw xam ni moo raw bu daaw jéeg ba.
Pape.
Kon mi ngi dolliku.
Bu subaak jàmm ba ñu daje, mbooloo mi weex taal, góor ñi.
Te kër Seydina Limaamu nag mbég moo fa ne, mbég.
Lay ndeysaan, mbég fi ne.
Waaw, mbég moo fa ne.
Dafa jël couleuru mbég muy weex.
Boo ñëwee da ngay bég, waaw.
Bu subaak jàmm ba ñu daje, mbooloo mu góor mi weex tal, mbooloo mu jigéen mi weex tal, lay lay la law ji riir, te fu ñu daane leen duusu géej gi feewul leen bi lay ñu xam ni bàyyi laayee xew te dootul xew yi.
Mais la gaa yi ak may wax nag 10 minutes moo des, ndax bu ñu noppee rek Dañuy dem ci jàkkaarloo. Mbokk yi, ñu ngi en direct ci télévision Futurs Médias, rendez-vous baa ngi ak moom Ablaye Kébé. Yaakaar naa bég ngeen téléspectateurs yi, réew mi ak bitim réew, ci xam-xam bi, ci ni mu ko mën a génnee ba jox nu ko. Nu nga lay ñaanal wér. Waaye nag nee naa ko démb, missionnaire nga kër Seydina Limaamu, ñu soxla la. Ma ni ko dama ko ak ne ko émission bi boo ñëwul Seydina Limaamu mere la, mu ëpp naa def. Ma ne ko di nga ñëw parce que missionnaire la. Yaakaar naa gii xeetu xam-xam bu nu maam Ablaye jox, réew mi soxla la, waaye bitim réew soxla la. Ma Ablaye, faaw nag nga génn tasaare mbir mi, ndax da ci am ñoo xam ni Seydina Limaamu ci boppam moo leen tàll boppam ci ñu plaidel ko. Yow ci ñooñu nga bokk. Yonent bi sax ñun ñii dañ koy plaidel, mag ñi dañu bind di ko plaider Rasulullah yi, téere yi fi jaar, histoire siire yi fi jaar pour nit ñi xam kanay Rasulullah yi. Kon nit pour nga bëgg ko faaw nga xam ko ba noppi. Tey jii am nañu xamuloon kanay Seydina Limaamu, mbëggeel ci ñoom fàttu na ci seen biir xol, xam nañu ko. Mame Ablaye, comprendre nañu lii ci 10 minutes yi nga bégal téléspectateurs yi nag, il faut nga bégal leen, ndax ab nga bii facette dañ daan toog nii rek, mais bii nag maa la ñaan gars yi ñëw ñu indi beneen facette nag. Waaw, beneen facette tey bu 4 heures du matin jotee, 3 heures du matin, tente bi riir. Tey boo demoon Europe mbaa Amérique, salle bi fees dell heure boobu. Naka ngay bégalee nit ñi ci Seydina Limaamu?
Jërëjëf El Hadj Pabane. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Waaw, bu suuf seddee, bu suuf seddee.
Jërëjëf. Dama bëgg àdduna xam. Te man dama wax ni désormais am na loo xamante ni génn na ci. Mooy bàyyi laay la, moom la du moom. Du dëgg. Limaamu la, moom la du moom. Man dama wax ni léegi ñun li ñu war a ñor, surtout man, mooy saaba Seydina Limaamu yi nga xamante ni seen xol yi nooy na nepp ba mel ni sunguf wala wëttéen ci gëm Baay Laay. Nu nuy gën a yokki seen gëm Baay Laay ak seen pas-pas, pas-pas yi nga xamante ni kenn mënatu la wax ba seen xol yi wow, ndax gëm nañu Baay Laay ba pare. Di béggal saaba Seydina Limaamu ci Seydina Limaamu feeñ ci ci mujjug jamono. Alaaji Pabaan, yenent bi Màkka la feeñoon. Bàyyi nga ni ba mu wanee gannaaw ñam fi bàyyi woon ku dul Ababacar dan la rey.
Dëgg la.
Ba Pape An, nangu nga ne yonent bi bu mu tëddee ci lalu sukuraatam nee woon na abal leen ma bikk ak këyit ma bind. Ñu lànk. Waaw. Ñoonu gënoon ay mag démb ndax yonente baa fa nekk de.
Waaw.
Waaye ñun suñu der bu ñuul bii kenn gënuñu ay mag tey, ndax Limaamoo ngi ci biir mag ñi, di magi mag ñi ak mag ñu baax ñi ñu am. Déglul waykat bi. Limaamu Laay Maadi yoo xayrul wara Mamadu.
Ndeysaan.
Ngeen xamul góor ga moo feeñoon ca Màkka, mu dellu feeñ Yoof, waa réew may xëccoo yoonu Màkk, danoo xamul mujj ga, bay maanaay borom gi. Déglul, déglul.
Seet.
Limaamu Laay Maadi yoo xayrul wara Mamadu, su ngeen xamul góor ga moo feeñoon ca Màkka ñuy baax, mu dellu feeñ Yoof, waa réew may xëccoo yoonu Màkk, danoo xamul mujj ga, bay maanaay, danoo xamul mujj ga, mujj ga. Maanaam xamuñu Màkka nu muy mujje. Seen maam Limaamu Laay mii ñuy wa màggal bu suba ginnaaw suba, dafa ni man Baay Laay maa feeñ fii ci sawu jant, ni Yàllaa ma yónni ci yéen, ngeen lànk. Ndax lan? Sama der bu ñuul bi. Ngeen toppalan mu ni téere arab yi, téere yi arab yi, nit ñu xonq yi, ba réere ma, wan ma gannaaw. Daan ni ñu ngi jëm ci jamono der bu weex bi dinañu xeex ci seen biir ba jeex takk, waaye fu ñuy mujje ñooy xam ne Limaamu mooy dëgg. Limaamu mooy dëgg. Déggoo li waykat bi nga wax ji, way léeg-léeg buñ koy way da nga war a dégg maanaa bi. Déglul, dafa tagg Baay Laay te mooma bu ci dara des lul waat waat lem. Dafa ni Limaamu Laay Mahdiyu xayrul wara. Limaamu Laay Mahdiyu, ñu ni ko kookoy kan? Mu ni mooy xayrul wara. Ñu ni ko xayrul wara ban? Mu ni mooy Mamadu. Limaamu Laay Mahdiyu, ñu ne ah, mu ni xayrul wara, ñu ne ah, mu ni mooy Mamadu. Déglul, mu ni bu ngeen xamul góor ga Baay Laay mii.
Waaw.
Mu ni moo feeñoon ca Màkka ñuy baax. Dégg nga, mu ni mu dellu feeñ Yoof, ndax xeeb nañu ko ndax der bu ñuul bi. Mu ni waa réew may xëccoo yoonu Màkk, Déglu, mu ni danoo xamul mujj ga. Bàyyi maanaay mu ni xamunu Màkka nu muy mujje.
Laa
Xam nga Màkka nu mujje tey ak Ibu, xam nga fu Màkka toll? Te ku nekk ci di suivre internet bi wala di suivre réseaux sociaux yi, xam nga ni léegi nee nañ fan daan araamale ku fa jaay sàngara, léegi ña ngi ko fay daganal.
Dëgg la.
Danoo xamul mujj ga. Bàyyi maanaay borom diine. Jullit ñi tey la ñu gën a ñàkk, tey la ñu gën a néew doole. Ñu ngi xatal Palestine fële di leen bëgg a rey, ñuy jël ay milliards di koy fay ay nit te yoo xamante ni alal jooju pour football kese xaj na ci diine ji. Màkka bu ñu demee ba ni dañuy daganal di fa jaay sàngara, Libaas ña nga waxoon na ko du tey. Danoo xamul mujj ga. Bàyyi maanaay borom di. Ndax gis nga woote bi, ku ko dégg wuy si wuloo sa affaire la. Bàyyi laay woote na, mat na, dem na. Yëg nga ni wama ala rasul ilal balaax. Yonent amul lu dul woote. Bu wootee ba pare jeex na, woote rek ka war. Mais xol yee kay nangu ba koy gëm, Yàllaa ko cay def de. Innaka la tahdi Man ahbabta walakin Allaha yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin.
man ahbabta.
Xol yi gëm ba Yàlla moo ko ciy roof. Mais dama ni ku dégg woote Seydina Limaamu amoo lay.
Amoo lay.
Amoo lay. Bàyyi laayee ko wax nee na ku dégg sama woote te ñëw amuloo lay. Dafa am góor gu ñuy wax Alpha Diallo. Maa ngi dégg ni ma ka mag ñi jàngale woon ak ni ka mag ñi jàngale woon ñuy soppi histoire bi. Góor gu ñuy wax Alpha Diallo. Baa yëg ngeen ni Alpha du tur. Dàkkantal la. Boo demee sa tukkuleur yi amul ku naan Cerno. Cerno amul tur. Boo demee fii amul ñu naan wooye Cheikh.
Waaw.
Cheikh amul tur. Alpha it noonu la, dàkkantal la ci tulu pulaar, ci ku am xam-xam te mat góor Yàlla nuy woowee Alpha. Génn góor gu ñuy woo Alpha Diallo, waaye turu cosaanam Samba Diallo la. Ku dégg woote bay lay bi, yeneen bi woote na la yu xeetam jeex na, ñu dégg tey
tam xam lu seen xol jeex na.
Alpha Diallo dégg woote Seydina Limaamu, mu waxtaan ak génn góor gu ñuy wax Yàggamaar Géy, ñii naan Yàggamaar Géy, ñii naan Yàggamaar Géy, ñii naan Maar Yàgg Géy, ab waa ndar-ndar la. Fekk Alpha Diallo day sàmm, di sàmm, di sàmm. Bu sàmmee rek ba xiif di ratt ci ak nagam rek, bàyyi lay ñëw feeñu ko jox ko cere, te xamul ki kay feeñu kan la. Bàyyi lay man fekk bàyyi lay du koy jëli. Bàyyi lay ku bokk ci njabootam foo ma nekk lonk la yor, mu lonk la indi la. Alpha Diallo nekk ci àll bi di sàmm, mi ngi dëkkoon fan naay jéeri la dëkk. Buy sàmm ba xiif day jékki-jékki rek gis génn góor gu ñëw jox ko cere, ca bam ka kay jox day nekk ca nag wa di rat. Mu jaaxal ko. Mu jékki-jékki góor gi ka daan feeñu ni mes gisatu ko. Mu déggan yàggan Yàggamaar Géy ca Ndar. Mu dem waxtaan ak Yàggamaar, mu ni ko ah, loolu doy na waar de. Alpha Diallo ni ko waa déggoo fi ko fi woote? Mu ni ko ah kay, am na kuy woote ci sawub jant, ñu koy wax Limaamu. Mu ni ko sawub jant fan mooy fan? Mu ni ko ca tefesu géej ga. Mu bàyyi la mu jàpp. Moom Samba Diallo ñu ngi ko denc fii ci almeeru betuwaar yi. Mu ñëw fekk Limaamu fii ci Yoff. Ñu wan ni que fii mooy kër Limaamu. Mu ñëw fekk Baay Laay fii ci Yoff, nuyoo ak moom, Baay Laay fay ko. Limaamu mel ni ku ko ignoré. Mu laaj ko wirda, Baay Laay ni ko sama wirda day Alpha. Mu ne am, mu ni ko kuy sa ndey? Mu wax ko ndeyam. Kuy sa baay? Mu wax ko baayam. Noo tudd? Mu wax ko turam. Foo jóge? Fan naay jéeri. Lu la doon sa tànk? Dama bëgg nga jox ma wirda. Baay Laay ni ko sama wirda day duma la ko jox, ndax Yàlla waxuma woon Alpha Diallo mii, du Samba Diallo bii la ma Yàlla wax. Mu yendu ba ngoon, mu dellu. Dellu tuuti tuuti, toog tuuti ay diir, feebar dugg ko, feebar dugg ko, feebar dugg ko. Am na ñuy wax ni booba mbokk yi dañu dajale pour takk ko. Déedéet. Pour liggéey ko ba mu paralysé. Déedéet. Feebar moo ko dugg.
Ponkalu bàyyi lay ku jëm ci moom ak Limaamu nga xamante ni fii la toog, fii ci sawu jant di firil Sàmb dem dambel Sàmba Lawbe Fall géntam fële. Waaw wala déet? Ku mën a firi géntu jàmbur te gisuloo ko, taalibe bu jëm ci yow te nga jubboog sa borom te bàyyi lay ku mu musa laal loxoom nga wér, kon du seetaan ba ñu koy takk ba koy téye di ko man ci ay fas ak i liggéey. Feebar moo dugg Alpha Diallo, waaye du liggéey de, feebar. Ay sëtam a ngi ci Cambérène di ma dégg. Mu jugewaat fa mu feebaree, mu ni damay delluwaat ci Limaamu. Limaamu man muy Limaamu men. Ñu ne ko mais Alpha Diallo, nan ngay demee ci Limaamu ak melokaan bii nga yor, nga xamante ni mënatoo dox, da ngay raam? Muy dinaa jaayante jëkk Limaamu ak sama raam gii, damay delluwaat ca borom xar kanam gu tedd ga ma gisoon. Jaayante dafa baax. Inna lazina yubayi'unaka innama yubayi'una Allaha yadallah fawqa aydihim fa man nakasa fa innama yankusu ala nafsi wa man awfa bima ahada ilay fa sanuti ajran azim. Ñëw ni day jaayanteeg Limaamu, bàyyi lay jékki-jékki rek toog ci buntu kër gi. Ñu jékki-jékki rek, Limaamu am nga gande, muy leen ne leen na yegsi. Limaamu am nga gande, muy leen nee na yegsi. Limaamu am nga gande, muy nee leen na yegsi. Ñu ni ka Limaamu gan gii dey ni mu def ba ñëw, gëmul ni mën na def noonu ba yegsi ci yow, ndax ñii mantal ko. Mu ne nee leen ka na mu def ba ñëw na yegsi, te bàyyi lay gisagu ko. Ñu jékki-jékki rek ci soron sàqe di seen koy raamaan di raam, àndul ak tànk, di raam, paralysé, di raam, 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 raam ba ñëw ni jàkk loxo Limaamu téye, daal di ci foon teg. Bàyyi laay ni ko keekana, mu ni ko mën a Alpha, mu ni ko Alpha man, mu ni ko Alpha Diallo, Alpha Diallo man, mu ni ko bu fan naay jéeri. Mu ni ah, mu ni waaw, mu ni ko Alpha Diallo mii, mu ni ah, mu ni ko ci melokaan mii, mu ni ah, mu ni ko moom la ma sama borom waxoon. Bu njëkk ba mu ñëwee ay tànk dafa bañ. Mu ni ko Alpha Diallo mii ci melokaan mii, mu ni ah, moom la ma sama borom waxoon. Mu ni ah, mu ni ko Alpha Samba, mu ni ah, mu ni ko yow yaay dogu lay, dogu lay, dogu lay wi, lay wi dox sama diggante xeet wi, yow mi yaay seen yaay ki kay dog. Ku dégg sama woote te jaralu la nga def ni nga def ba yegsi ci man, boo lëgee mu diggee ak borom, yow yaay dogu lay, muy Alpha Diallo. Kon nag ñu ngi koy waajal bu subaa ñu Ñu ngi koy waajal suba di wuy ji.
sa tët lay Maxtaar.
Moo tax nag Pape fa laay tëjee. Nañu dal. Réew mi am nañu tendance bu appel jotee ci biir jumaa yeeg biir conférence yaag biir nangam ak sangam ak sangam ak sangam di dal ci kër Limaamu ak njabootam. Nañu noppalu. Woote bàyyi lay bi amul tànku gannaaw, tànku kanam la. Nee naa la bu subaa ba nga gis nu ñu maasee géej gi di sekkar géej gi di nu aw, ngeen xam ni bàyyi laayee xew te du xew wi. Kon képp ku fi woote pour jéem a fay woote Limaamu, xam nga ni mënoo fay woote Limaamu.
Woote bi Daañul doy.
Barakallah.
Day sax, day sax, day
Dëgg la.
Ñu àndandoo dëggal baay laaj yónneen. Woote bi bu daañul doy. Day sax, day neex. Sunu xol yi feex, Àndandoo dëggal baay laaj yónneen.
ñu lay gërëm.
Baay laaj yow la nu, yow la nu sunu yaakaar yaa jërë gëm. Xayru xalqi laay gëm na la yaay Mustafa yaay sunu yónneen. Baay laay yow la nu, yow la nu gëm. Sunu yaakaar yaa jërë gëm. Xayru xalqi laay gëm na nu yaay Mustafa Yaay sunu yónneen.
Fii, fii. Fii.
Yéen weddi ngeen lu dootul, lu dootul de. Weddi ngeen lu dootul, lu dootul de. Weddi ngeen lu dootul, lu dootul de. Woote bi bu daañul, bu daañul sax day neex, bu daañul doy. Day sax day neex, bu daañul doy. Sunu xol yi feex, bu daañul yéen Mam Baay Laay yow la nu gëm. Baay Laay yow la nu gëm. Yéen Mam Baay Laay yow la nu gëm. Sunu yaakaar ji yaa jërë.
Barakallah, barakallah.
Yaay Mustafa yaa gën a gëm. Mooy xayru xalqillaahi yaa gën a gëm.
Macha Allah. Mais lii nag Lay Maxtaar bii nag moom avant premier la, parce que dafa am fu ñu war a dem ak yow ci kanam. Loolu nag may nga ñu ko ba noppi, amul arriéraat. Loolu may nga ñu ko bari ci barki Seydina Limaamu. Loolu ci kanam la, téléspectateurs yi dinañ ko gisaat ci beneen facette. Moom Ablaye, message yaa ngi daw, ñu ngi may laaj lii lu mu doon. Bégal nga nu, bégal nga téléspectateurs yi, waa Europe, waa Amérique, Asie, Afrique, partout dans le monde, rawatina réewum Sénégal. Bég nañu.
Am na ñu may woo léegi naan ma sëriñ bi bu ñu ko bëggee contacter ci waa bitim réew yi, naka la ñuy def? Sa numéro nag ñemewuma ko joxe moom, waaye xaw ma ban ngay joxe ci ñi nga xam ni soxla nanu la, parce que lii mission la la su lay waxoon ni balligu anni walaw aaya. Kon amatoo droit bi, bañ bi moom amatoo ko. Yàlla jox na la xam-xam bi, Yàlla jox na la pédagogie bi, Yàlla jox na la macha Allah nga mën a wax ak nit ñi lu dugg seen biir xol, te xam-xam baa ngi fi ma Ablaye. Allahuma la adduru, Yàlla na Yàlla fal la cat, Yàlla sàmmal la boppam. Man day gërëm naa la, sant naa la, sagal nga nu, mboolem laa yéen yi bég nanu, ndax tey li nga leen jox temps bee jot rek. Ñoom Alaaji Bouba Ndour ña ngay xaar Laay Maxtaar moom itam nu ngi koy ndokkeel, Jega Ndour laa yéen lañu, ñu ngi leen ndokkeel baax a baax. Ma bàyyi la nag nga tàggoo, tàggoo bu dul tàggoo.
Walaay ndeysaan Pape, jërëjëf. Waaye Yàlla dafa dogal ki bàyyi lay tuddoon ni moom mooy siiwal wooteem bi mu làqoo ba nëgër ni bii mooy sama première sortie, muy sëñ Ablaye mu baax.
Ndeysaan.
Nga xamante ni këru diine yëpp la teral.
Kenn du moom.
Këru diine yëpp la sagal. Nga xamante ni ndamu lislaam la, ndamu diine la. Kon Pape, da nga may may donte 2 minutes la, ñu door ñu rendre ko hommage moom sëñ Abdullah, donte 2 minutes rek, ndax booba tey aw ma woon temps pour dajeek fenn ci plateau pour rendre ko hommage. Te lii ñuy def, ku ko ci ñemee rek ba nga am fit di ko def rek, moo la xaalal yoon wi ba nga ñeme ko.
Laasana, may ma une minute rek ah.
Na ma ko may rek.
Directeur, may ma 2 minutes rek waaw.
Lillahi wa rasuli, mu may ma 2 minutes.
Bismillah.
Incha Allahu. Jazaaka Baay Abdullah.
Jazaaka Baay Abdoulaye. Baay Abdoulaye. Jazaaka Baay Abdoulaye. Baay Abdoulaye. Jërëjëf. Jazaaka Baay Abdoulaye. Baay Abdoulaye.
Jazaaka Baay Abdoulaye. Baay Abdoulaye.
Serigne Modou ne jazaaka Baay Abdoulaye.
Baay Abdoulaye.
Jazaaka Baay Abdoulaye.
Baay Abdoulaye.
Jërëjëf. Jazaaka Baay Abdoulaye. Baay Abdoulaye.
Barakallah.
Modou ne jazaaka Baay.
Ci ay conférence yu nu yéene ak ay waxtaan. Waaye man damay wax Ibu sama xarit bee ni ka man waa Guinée Bissau laay xaar ak waa Mauritanie, bu ñu wootee rek ñu dem. Pape, loolu dafa am mission ñu ko moom, Yàlla na leen Yàlla jàppale ñu dox ko. Ñun ñoo ngi ci ruq bi rek, mais di ñaanal jëmm ju baax ji, jëmm ju tedd ji, jëmm ju civilisé ji, ku xam àdduna, ku am savoir vivre, ku ëmbal ñëpp yiw ci xolam. Réew mi maa ngi leen di wax ku baax ngi nii, seen doom la, seen sak la, ku xeexal lislaam la, jàmbaar la. Yàlla na Yàlla yàggal sa taxawaay te Yàlla dolli sa jàmm. Di gërëm njaboot gi ma àndal, Ndax nit fu muy dem rek da ngay ànd ak ñi nga war a àndal.
wallaahi. Dëgg la.
Di leen ñaanal xale yi, Yàlla na Yàlla barkeel leen. Waaye di beral ñaan sama xarit bële di Ibrahima Ka. Pape Kee sama xetu benn bakken la.
Macha Allah.
Dama ko wax ni su ma la mujjee àdduna jiitu la àllaaxira, sama xel dina dal sama gannaaw, ndax xam naa ni doo lekk doo naan bàyyi sama njaboot. Xaw ma ban xarit, mais moom mën naa koo seedeel. Muy nit ku tedd, di nit ku baax. Yàlla na Yàlla dolli sa sutura. Pape, di gërëm nag jullit Yàlla yëpp, di ñaanal sama njaboot, samay doom. Appel bi ak appel bu jot dañu dëkk ci di ma teral. Samay goro Mamina Aliou Ndiaye di ma teral saa su ne. Waaye sama xarit ma nga ca Amérique, ñu koy wax Libaas Baye Mbay ak njabootam, Yàlla na Yàlla fay leen. Ak waa Europe it fàttewu ma kenn, Adama ak soxnaam, waaye Libaas ñaawaali, waaye sama jarbaatu bopp Pap Seck, nga xamante ni lu ma bëgg rek bëgg na ko.
Laay ma nga Kent, ma nga Amérique, moom itam nu ngi koy nuyu. Ma ni Mamran Laay.
Mamran Laay, Yàlla na ko Yàlla barkeel. Pape Seck moomu nag day sama jarbaat, taxawuma lool, di ko ñaanal mook Ousmane Seck président, Yàlla na Yàlla dolli seen jàmm. Seyna Ba, Seyna Ndiaye, ku lim juum, Yàlla na Yàlla suturaal leen bu baax te jàppale leen. Waaye Pape, di gërëm it sama njaboot. Nit buñ la defaree teraanga da ngay wax jërëjëf. Pape, ku du wax jërëjëf doo fàtte démb, kooku sa ngor des na. Jotu naa ne léegi fii ma toog balaa may dugg maa ngi jot ndeysaan ku baax koo xamante ni lu baax rek lay def, muy première dame. Léegi laay jotanteeg moom téléphone, Marème Faye, ci teraanga yoo xamante ni du ci appel rek, lu xew rek mu teral ma. Pape, nit day wax jërëjëf. Kenn du nëbb teraanga.
Dëgg la.
Marème maa ngi koy nuyu, sama xarit la, sama soppe la.
Première dame.
Ku ko bëgg laa, di première dame.
Di ko ñaanal yàlla na Yàlla defal ko sutura, Yàlla defal ko borom këram, te Yàlla may leen jàmm ju sedd guy. Yomb na Yàlla, Yàlla na ko Yàlla def. Waaye Pape, di gërëm ministre des finances. Démb heure bii maa ngi bureau Muy Mamadou Moustapha Ba.
Moustapha Ba.
Mu baax, mu yaru, mu tedd, mu bari xam-xam.
Suñu soppe la.
Dam suñu soppe, di soppe ñëpp. Nee naa ko yow rek laa gis koo xamante ni bu taxawee, opposition ak pouvoir ñëpp di ànd di ko tàccu. Di koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla barkeel. Waaye di ñaanal soxnaam Yacine Sall, Yàlla dolli suturaam, dolli xéewalam, dolli jàmmam. Ñaanal suñu goro, du suñu goro, suñu yaay la, maa Siise, Yàlla na dund, Yàlla defal ko wér, mu yàgg ci kanamu njaboot gi. Moom nee naa ko amul ay goro, ay doom la am. Wax dëgg Yàlla, ah, defaluma ko dara de, defaluma ak njabootam dara de. Waaye nag goro la boo xamante ni ku xam teraanga la, ku am ngor la, ku mën a fàttaliku la. Yàlla na ko Yàlla suturaal te dooleel ko. Waaye nuyu ak gërëm sama soxna. Njortu naa ni tey jii jox na leen nag, terale leen ko ak alalam di ko ci def, muy soxna Faama. Ku lay defal lu baax da nga koy wax. Yàlla na ko Yàlla fay te yàggal taxawaayam. Gërëm Nabou Sarr ak rakkam yi topp ci ñoom ñëpp di samay soxna. Yàlla na Yàlla barkeel leen, suturaal leen. Bàyyiwuma kenn, bàyyiwuma benn soxna. Ñëpp maa ngi leen di gërëm, di leen ñaanal Yàlla guddal seen fan te barkeel seen njaboot bi jaay Seydi Wuzut. Alaaji Pape, fii la ñuy yemale waxtaan wi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mi ngi noonu, ñu ko soxla mu ngi dëkk Cambérène. Laaj naa ko numéro bi, waaye gis ngeen.
Jëlal numéro bàyyi sa 77.
77.
951.
951.
54.
54.
40.
40. Maam Ablaye Kébé ak télévision Futurs Médias, waxoon nañu leen di ngeen bég. Yaakaar naa mbokk yi, tey jii réew meeg bitim réew ñëpp, kenn ku ci ne am na loo yëg. Maam Ablaye, yal na Yàlla yokk ko dëgëral. Xam-xam bi gis ngeen bari na, waaye dégg ngeen baayam ba, yal na Yàlla yokk leeram, moo daan ñaanal chef d'état yi. Secret boobu nag jógu fi, mi ngi fii, mi ngi fii ci moom. Moom itam faaw nga am yoo def, ñaanal réew mi, réew mi ñaanal réew mi am jàmm, ñaanalal réew mi, réew mi dal, ñaanalal ñi dem bitim réew, Yàlla defar seeni mbiri àddina, defar seeni mbiri àllaaxira. Moom Ablaye, ñaanalal ndaw ñi. Waaw, xam nañ lu xam na lu am na lu ñu xam lu baree baree bari ci yow. Yal na Yàlla yokk la dëgëral. Alaaj Laasana moo ne woon ci régie bi, Alxaaj Mouhamadul Mansour Babacar, ñoom ñëpp nu ngi leen di gërëm bu baax a baax, ñaanal leen, yal na Yàlla yokk leen dëgëral ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mbokk yi, mi ngi noonu, nuyu Apulaay, nuyu bu baax a baax Sidna Issa Laay ma nga Amérique moom itam, Maam Raan Laay ma nga Amérique, Laay Soxna Fat Diop Laay ma nga Italie, Bàcc Laay ma nga Italie, mboolem laa yéen yi ne Amérique, ñi ne Europe, Asie, sama soppe yi maa ngi leen di ñaanal, yal na Yàlla yokk leen dëgëral. Libaas Laay ma nga Cambérène, maa ngi koy nuyu, Libaas Ñang Laay, di nuyu bu baax soxna Daba Sarr Laay, Wali Ñang, Idrissa Diop, sama goro yooyu la, yal na Yàlla yokk leen dëgëral. Mbokk yi, am nañu mbégte, incha Allahu taala daañu del siwaat. Mi ngi noonu, waaye lu yàggul dara xaaraat leen Maam Ablaye Kébé ci Seydina Limaamu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
De leur foi